Macha Allah, macha Allah.
Avec
Lu mu xat-xat rek, lépp luy actualité dinañ leen ko jox. Mbiram diaspora bond mi ngeen doon dégg, muy Seydina Ousmane Sonko, lëkkaloo bi mu doon lëkkaloo diaspora sénégalais bi pour ñu financer l'État du Sénégal ngir mu mën a doxal ay projet am, doon sàkku ci sénégalais yi lu toll ci 300 milliards. Diaspora sénégalais bi jox nañ ko lu toll ci 450 milliards francs CFA. Kon nag naaru góoru dawandoog mbayar, sama waajaa ngi Seydina Ousmane Sonko kii seet se trouve. Waaye kenn du yéen diaspora Sénégal, yéen a baax, yéen a di gor, yéen a bëgg seen réew, kenn du yéen ci biir réew. Barke Alxuraanu Karim, bu ngeen fi amutoon mu ñaaw, bu ngeen fi amutoon mu ñaaw. Barke Alxuraan, gàcce nga laama. Lii la ñuy doyee population, lii la ñuy doyee.
Kulunaay, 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 yéen a ngi fàttaliku Seydina Ousmane Sonko ba mu demee Italie di woo sama mbokk Modou mooy si diaspora bond bi. Xanaa tey ba ngeen yégee information bi ne 300 milliards yi ñu laajoon, sama gars yi romb nañ ko, 150 milliards, plus de 150 milliards lañ ci teg, 400 milliards lañ am. Ñu doon jéem a diaboliser naan Moodu Moodu yi taluñu leen. Ñun réew mi moo ñu ñor. Seydina Ousmane Sonko lu mu ñu woo, président Bassirou Diomaye Faye lu mu ñu woo ngir réew mi, ngir développement réew mi, bu jaree ñu vide suñu ay compte def ko ci réew mi, dañ koy vide. Kon diabolisation bi jaru ko, noppalu leen. Te nag lii lancement bi la de. Bu ñu woote waatee diaspora bond, di ngeen xam ne ñun ñoo leen gën a bëgg réew mi. Waaw, jaaraama sama gars yi.
Aw askan mooy saa bu sa askan soxlaa nga jóg taxaw tem, def say sacrifice ngir sa njaboot ak sa avenir ëllëg. Tey jii lii ngeen def, àdduna sépp buñ ci royan, Afrique gépp buñ ci royan, léegi ñu tàqali ko ak tubaab bi. Bëgg sa réew ci jaamu Yàlla la bokk. Ay jàmbaar ngeen, ay ndaanaan ngeen, ay borom fit ngeen, ay borom jom ngeen, ay liggéeykat ngeen. Gàcce nga laama. Yal na ngeen muuroo seen wërsëg, yal na leen Yàlla may njaboot gu sekkata sakkan. Barke Alxuraanu Karim, maa kontaan ci yéen ba jeex tàkk ni Cheikh Ibra Fall kontaane woon ci Maam Bamba. Kenn du yéen ci mim réew, barke Maam Cheikh Ibra Fall. Ma ne kii seet sa trouve naaru góor waa ngoog, kenn du yéen Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Ma ne FMI dégage, FMI dégage, ñun ñoo ko wax, dégage FMI, barke Serigne Fall.
Macha Allah, nga doon xaarandi 300 milliards, am lu ëpp 450 milliards ci li nga xamante ni moo di diaspora bond bi. Sama gars yi, ku ne xam na ne bu yàggul dara président Ousmane, PM Ousmane Sonko demoon na fële ci Italie, lancé fa li nga xamante ni moo di diaspora bond bi. Ci diggante boobu, ñi nga xamante ni ñoo di sénégalais yi nekk ci diaspora bi di joxe seen 10 dërëm ak seen i 2 dërëm. Objectif bi lenn la woon, mooy nañu am 300 milliards. Actuellement atteint nañ 450 milliards yoo xamante ni ay financement la yu war a dugg fii ci biir Sénégal. Sama gars yi, bu yàggul dara, barki Demba Ndiaye, gis ngeen waa APIX organisé woon forum bi nga xamante ni mu ngi tudd fii Sénégal. Investisseurs yi gën a mag ci àdduna bi ñoo xool naka la ñuy investir biir Sénégal. Directeur bi.
Ou sans vous, ñun dañuy avancer. Lii la Milkzo Ndiaye, Jal Malick Ndiaye, président de l'Assemblée nationale wax. Wallaay agi mooy dëgg. Am ngeen 2 minutes seen temps, am ngeen. Wallaay agi, merci beaucoup. Xam nga li am Sénégal lu maanaam dafa yomb, dafa romb extraordinaire. Même le monde, dans le reste du monde entier, boo leen di wax ne aw askan bëgg nañ seenum réew à ce point, ñu ne la non, laa kasiran damaa.
Kulunaay, xanaa di ngeen bàyyi wax naan ñi fal Jomaay ak Sonko bàyyi nañu leen, gëmatuñu leen, gëmatuñu projet bi. Di ngeen noppalu xanaa. Diaspora bond mi ngi nii, 300 milliards la ñu soxla woon, jox nañ leen 450 milliards. Projet bi tey lañ ko gën a gëm, tey lañ ci gën a topp Ousmane Sonko. Ñun ak moom ba ici repose. Lu mu woote, incha Allahu rabbi, mook président Diomaye dinañ leen ci wuy si à plus de 100 %. Ñu ngi seen ginnaaw tey ak suba. Alal xaalis moom, saa yu ngeen ko soxlaa rek, woo leen ñu. Li ñu ne suñuy poos, ñu yulli ko jox leen ko, ngeen réussir ak projet bi, incha Allahu rabbi.
Di wax ne mois yii di ñëw di nga gis que ni yeneen usines ñu ngi commencé di installé wu fii biir Sénégal. Kon sama gars yi, kon Sénégal dafa nekk dëkk boo xamante ni actuellement xaaratul kenn pour wane que ni moom am na potentiel pour mën a demal boppam, waaye tamit am na ay ndaw yoo xamante ni pare nañ pour joxe seen lépp ngir seen réew mi baax. Lii nag day wane ne FMI ñun xaaruñu ko ci lenn, waaye tamit suñu réew am na stabilité boo xamante ni képp koo xamante ni pare nga pour ñëw pour investir fii, boo ñëwee di nga ci gis sa bopp te doo ko réccu. Di leen wax gàcce ngaalaama, jërë ngeen jëf.
Objectif bi 300 milliards la woon, atteindre nañ 450 milliards yoo xamante ni waa diaspora bi ñoo ko financé, seeni fukki dërëm ak seeni ñaar dërëm, ngir mu dugg ci biir réew mi, jëriñ waa réew mi. Sama gars yi, lii ku ne neexul, ah, xaw ma nag loo bëgg ci wax dëgg fa yéene Yàlla. Suñu autorités yi ñu ngi liggéey, waaye tamit Sénégalais yi seetaanuñ leen benn yoon, ndax kat nit boo nekkee ci gaal da ngay ñaanal borom gaal gi am jàmm, ndax yow mooy sa jàmm, ndax bu capitaine gaal gi amee jàmm, ndax mooy sa jàmm, ndax fi ngeen jëm di ngeen fa mën a yegg. Sama gars yi, kontaan, continuer, mer maîtriser. Jaa ngeen jëf.
Ma réew ya nga xam ne day ñoo nekk ca bitim réew, seenum gouvernement woo leen ngir ñu tabbal seen wërsëg ci seen réew, ñu def ko na nga xam ne day kawe na njort. Waaye lii jaaxalul kenn ku xam ma réew ya nekk ca bitim réew. Diaspora bi day taxaw nañ Ousmane Sonko démb ak bërki démb, ndax kat xam nañ li xew ni àddina bi doxe. Ku ko xam loo am day yóbbu ko sam réew, fexe sam réew baax, feebar faju, bëgg a jàng-jàng, bëgg a daw ci tali yu baax daw ci, fexe ba économie bu dëgër sampe fa, mbay mu baax ak càmm gu baax. Diaspora bi moom xam nañ ñi njëkk a comprendre Ousmane Sonko bokk nañ ci. Waaye ku doon laaj 300, ñu jox la 450 milliards, lebal ko seen gouvernement. Loolu mooy kóolute gi nga xam ne diaspora bi am nañ ko ci gouvernement bi. Moo tax nag ubbeeku gi gouvernement of Sénégal ubbeeku ci lan la nekkoon démb, ñu teg ko na de kenn lu ñu xoj ba FMI ñëwul, bu ñu wàññee suñuy not. Déedéet, réew waa réew ma ñoo koy tabax, ñu nekk ci biir réew ma ak ñi nga xam ne génn nañ wuti ji. Macha Allah, diaspora bi kontaan na leen ci yéen. Du tey lañ tàmbali seen lii de, jàppale Ousmane Sonko. Du tey de, démb ak bërki démb la ba muy metti. Gis nañ fi lu ne. Dem nañ ba nga xam ne gabaskeeg waa këram Antoine Félix Diome naan yéen ñii boo leen ñëwee, am na ci ñoo xam ne boo leen ñëwee kaso ngeen jëm, liste leen. Ñu daan bokk ci cagnotte yi, levée de fonds yi, ngonal yi, rassemblement yi, marche yi, réew ak réew wala dëkk ak dëkk, muy sedd, muy guddi, muy taw wala muy naaj. Barki démboo Njaay firndele kenn ku ne gis na ko. Yii li maa ne jëwriñu Sénégal bu ne la duus damay ñëw Milan, fu ne saa sénégalais yi bawoo fa. Keroog na naa kenn mut Sénégal ngir dajee googu, mbokkoo googu. Xoolal loolu, dara gënu koo neex. Ousmane Sonko lim boole ci nit, Yàlla na Yàlla fay ko. Nga ñëw gis koo xam ne da nga ko daan seen ci télé bi rek, tey nga gis ko, wala da nga ko daan gis ci TikTok yi rek gis ko. Kan mu leen boole? Seen réew leen boole, waaye ginnaaw Yàlla Ousmane Sonko jàmbaar dëgg la. Lim boole ci aw nit, kenn xool kii waaso wi la bokk wala kii tarixa bi la bokk. Sénégal lañuy xool, intérêt Sénégal. Moo tax macha Allah, diaspora bi gën leen a taxaw ci seen ginnaaw gouvernement. Yéen national bi nag, na ngeen taxawoon démb ak bërki démb.
Xam ne rek ñii di gouvernement bii fi nekk, lii nga xam ne def nañ ko muy APE 2, APE 3 bii, appel à l'épargne publique yi ñu def, du leen du nattukaay, nattukaay, nattukaay képp la pour voir à quel point développement endogène bii ñuy woote, ah, sa pertinence, sa possibilité, moom lañ nattukaay la. Ndax c'est clair que bi ñu wootee bi bu njëkk bi, 150 milliards la doon laaj. Ils se sont retrouvés avec 450 milliards. Bi ñu njëkkee woote Sénégal, ab seen ndawi Sénégal yëpp ne leen kat kaay leen ñu financer suñu réew, appel à l'épargne publique. Ñu ne nan songu diaspora bi. Xam naa ñu ne ah, diaspora bi bëri wuñu nangam nangam, donc te bii amoon nañ 450 milliards, te diaspora xaw nañoo féex aslëf, nañ ko natt. Parce que booy xool da nga naan c'est pas des objectifs ambitieux, parce que si des objectifs ambitieux boo ko atteindre ba ay 150 %, ay 200 % yooyu noonu, ça veut dire que l'objectif n'était pas ambitieux. Dans ce contexte, 450 milliards, bu fekkoon objectif bi c'était 500 milliards, ça c'était un objectif ambitieux. Mais ñoom sax umpale nañu woon maanaam fi ñu tegoon askan bi ci en terme de bëgg seen réew, fonk seen réew, bëgg a jàpp ci réew mi, bëgg mu baax gi sax. Ndekete ñoom am na lu leen ci ump. Ñu woote waat deuxième bi, mu joxe di laaj 300 milliards pour diaspora bi, diaspora bond ki ngeen doon dégg fan yi, ils se sont retrouvés 450 milliards.
Donc FMI, Banque mondiale, Moody's, xawma lan ne happy birthday to you, joyeux Noël, xeet googu ñooñu mbaa duñ ma porté plainte. Affaire xeet googu wax ñu porté plainte, xeet googu ñoom Banque mondiale ak consort gone yooyu li leen Zel Malick Ndiaye wax: avec ou sans vous, nous avancerons. Yéenay xool ban fu ñuy taseeg yéen, fa ngeen ñuy fekk, waaye ñun moom dem nañ ba noppi. Ce développement endogène, les ressources que nous avons, les ressources humaines, financières bi nga xam ne suñu doomi réew ñoo ko yor, danañ ko jël defar ci suñu réew ba mu ne boy, te duñ ci xaar kenn. Presque 2 ans, un franc kii am duggul fii bu FMI ci réew mi, et pourtant on survit, on continue à vivre, on paye des salaires, personne ne marche parce que fayuñu ko. Donc ça va. Diaspora nag, yéen dañ leen a war a jaajëfal. Non seulement vous êtes en train de dire que c'est possible, de donner encore confiance à nos gouvernants, de donner encore de l'espoir à la population sénégalaise, mais vous savez même pas yéen à quel point vous avez été acteur principal ci li nga xam ne mooy yeewu gi Sénégalais yi yeewu. À cause de vous xam nañ ñu réew di mel, à cause de vous xam nañ fi réew mi waroon a toll ci développement te tollu fa, à cause de ci fi nekkoon. À cause de vous wan ngeen ñu, may ngeen ñu fit, wan ngeen ñu ne ñuy doonee ay vrai patriotes. Diaspora, happy birthday to you, ñoo ko ñal, merci beaucoup, happy birthday to you, joyeux Noël. Boy yu bien ngeen, yónnee leen ma seen extrait yéen ñëpp, mu financé leen. Ay boy yu bien ngeen, mais vraiment bravo. Donc Sénégal, ñu résumé rek la fi am, c'est extraordinaire. Fii Sénégal muy forum bi ñu doon def, doon ci xaar ci wàll ci dem ci investissement de grands projets yi, 13 000 milliards, on s'est retrouvé avec 10 000 milliards, on s'est retrouvé avec 13 211 milliards d'intant de financement yu ñu war a mën a def ci réew mi sur 51 projets phares. Ñu njëkk a lancé épargne publique, woo ndaw ñi, woo Sénégalais yi ne leen kat 150 milliards lañ soxla, ñu jox leen 450 milliards. Ñu woote deuxième diaspora bond, waa diaspora bi kaa leen def ci bokk ci li nga xam ne si mooy développement endogène, laaj leen 300 milliards, on s'est retrouvé avec 450 milliards, encore plus de 450 milliards. Lii ko ne neexul, da nga ci bokkul, waa nga bëgg a bokk genn boole wala nga bëgg a xaru ala ya yu ci o tàddem Sonko Diomaye.
Urgent sama gars yi, urgent, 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 bal ba tàkk na. Diaspora bond Sénégal déjà levé 450 milliards. L'objectif 10 ans initial bi nga xamante ne moom lañ lancé woon muy 300 milliards, roppi nañ ko indi 450 milliards. Ñi ko def nag ñoom ñooy patriotes yi. Def nañ ko sans FMI, def nañ ko sans Banque mondiale. Kon diaspora bond bi, sama gars yi, Ousmane Sonko amati nañ ci ndam, patriotes yi amati nañ ci ndam, ndax dañu lancé woon pour 300 milliards, mais yóbbu nañ ko ba 400 mille 450 milliards. Objectif initial bi nga xam ne moom lañ soxla woon muy 300 milliards, tey ñu ngi ko indi ba 450 milliards. Non, kenn du patriote yi, kenn du Seydina Ousmane Sonko. Sama gars yi, information baa ngi noonu, tasaare leen ko. Diaspora bond bi muy APE bi ñu lancé woon, Ousmane Sonko lancé woon ko fële ca Milan, Italie, pour objectif 300 milliards, indi nañ ko ba 450 milliards. Sénégal am na 450 milliards ci li nga xamante ne ni moom mooy objectif initial 300 milliards yi ñu laajoon ci diaspora bond bi. Non, patriote yi, kenn du yéen. Seydina Ousmane Sonko dafay rester encore. Barki alxuraanu karim, ñun waa ji rek la ñu gëm, Ousmane Sonko rek la ñu gëm. Sama gars yi, objectif baa ngi noonu, 300 milliards la woon, mais indi nañ ko ba 450 milliards. Patriote yi amati nañ ndam, Ousmane Sonko amati na ndam. Tasaare leen vidéo bi mu wasaaroo. Communiqué baa ngi nii, dem leen ngeen lire ko. Sama gars yi, merci beaucoup, jaa ngeen jëf, jaajëf Seydina Ousmane Sonko.
Bu diaspora bi taxawee fii, national bi taxaw fii, moo tax ñu dem ba yegg ci nguur gi. Kon nag bu ñu yegg ba ci nguur gi, bu kenn seetaan am réew, waa réew ma ñoo koy soppi. Inna Allaaha laa yughayyiru maa bi qawmin hattaa yughayyiru maa bi anfusihim. Ñun ñooy ànd takkatoo nekk suñu ginnaaw gouvernement. Gis ngeen yenn investisseur ñu mel ne FMI ak ñeneen ak ñeneen, ay Moody's nañ ñooy dawloo, waaye nañu xam suñu bopp, gëm suñu bopp, demal suñu bopp, jàppale suñu gouvernement. Macha Allah, diaspora bi lii day tàmbale.